Ne bataaxel bi moom Cheikh Saadu Abihi moo ko bindoon sëñ mag bi. Daa tàmbalee bismillahi rahmaani rahim, teg julli ci yonent bi. Mu ne moom Cheikh Saadu Abihi Ahmadou Bamba mi nga xam ne képp ku ko bañ mbaa mu ŋàññ ko, Yàlla na ko Yàlla doole rëbbu. Ahmadou Bamba moom laay nuyoo nuyoo ba gën a mat, bu ànd ak teral ga gën a daj kapp. Man Cheikh Saadu Abihi. Li waral nag nuyoo bi kat yaari mbir rek la. Bi ci jëkk mooy lu yàgg-yàgg bul ma fàtte tey ak ëllëg. Ñaareel bi mooy lu yàgg-yàgg bul fàtte xeetu yonante bi tey ak ëllëg. Loolu rek mooy bataaxel bi.